Thierno Bocoum.
Épuisé.
Thierno Bocoum ak Rifu sa commentaire ci photo bi ak Karim Abdou Karim ngay xorom xaq ci ginnaaw ak ki nga xamante mooy Assane Diouf. Xoolal sa photo bàyyi ne muy front bi nga xamante ne mi ngi waaj a tàmbale. Thierno Bocoum mooy selfie bi, Barthélémy Toye Dias, Rifu rappeur, Kilifa ak ki nga xamante moom mooy Assane Diouf. Fas yéene jàkkaarloog ce régime là.
Maanaam mais ree ji ñuy forcé nii, maanaam ñoom daal faaw ñu ne ñii kañ ñi nii comme ça si seeni gëj nii quoi. Fi ñu dem yëpp loolu xam nga moo tax fii sapo ak Karima tey wax dëgg Yàlla au moins moom mi ngi jéem a.
Waaw, mais lii ça parle ah, xam nga.
Waaw, mais gis nga dama ne la opposition na am doole, man aw ma problème mu opposition buy opposé.
Ñi amuñu, ñi amuñu doole.
Non, de dam waaye yow te ma wax loolu li ma wax. Dama ne la opposition lu am solo la ci biir dëkk, parce que day challenge nguur. Mais bu mu nekk tappale wala koo xam ne di waaj a ami dossier pour di dajale affaire yoo xam ne pour bu ëllëgee buñ kiyee ñu ne.
Ka moo ci waaj a Loolu information.
waaye yow sa waay non may ñu rek. Gars yi buñ nangu ñu rënd leen maafe.
Looy jàng ci photo bi nga seen léegi Rifu Ak Thierno Bocoum, Barthélémy Dias, Karim Abdou Karim Gueye Xrum Xax ak ki nga xamante mooy Assane Diouf.
nañ voilà.
Waaw, xam nga tam man lan laa siy def. Lan moo ma jaaxal.
Waaw.
Assane Diouf ak Abdou Karim.
Oui.
Ñoom ñooñu noonu. Dañ ma xaw a jaaxal ak Barthélémy Dias.
Ak Rifu.
Dañ ma jaaxal.
Oui, ci la ah ci la.
Xam nga lu tax? Temps biñ def ci xeex ba ñoom Sonko jot réew mi.
Oui.
Lu tax ñu defoon temps boobu ñoom?
Dañ jàppoon dañoo gëmoon Sonko ci lim leen waroon.
Déedéet, xanaa la dafa am ñoo xam ne feek jiitaloo leen seen bopp doo nga leen doy. Léegi yow mun ngaa xeex wane ni lii moo baax ba ñu jublu ci loolu.
Waaw.
Ba ñu may loolu jëkkër.
Oui.
Joxaguñ ko jabaram sax nga ne baaxul. Daal di defaat leneen.
Te ñoom ñoo jàppaloon waa ji ah ñoo ko.
Dégguloo ma, xam nga tey diggante biñ ñu joxee ne ñoom biñ ne ñoom Sonko ñu baax lañ. Ak diggante biñ leen bëgg a bonalee moo gàtt. Mu ngi mel ni tey ma ne Saa Olof dafa am jigéen bu may bëgg, demal ñaanal ma jabar.
Waaw.
Saa Olof ñaanal ma ba pare ca suba ga ma ne ko jigéen bi baaxul. Léegi Saa Olof lan la war a xalaat ci man? Boo am ne dina ne ma waa yow kii yegseegul ci kër gi nu muy bone. Ak noo may yónnee ba ma takkal la ko ba pare nga ne baaxul. Bi nga xamee ne baaxul noo may yónnee? Mais munu askan nag askan. Est-ce que xam nga askan?
Waaw.
Moo ñay moo dem moo askan seen dem. Ak demu ñay ñooyam. Ñay bu demee kanam pour nga retourner ko. Danga ci lu toll ni li nga daj ci bi muy dem moom ngay retourner waat pour mu wëlbatiku waat. Ñoom fu ñu doon ni ñu ngi ci dippar ñi ñay de.
Ah.
Ci dippar ñi ñay lañ nekk nii de.
Ah mais ñu ngi ree.
Man nag mënuloo maa dëpploo ñay, ma dëppal la ñay bi.
Waaw.
Nga woowaat ma dippar ñiku. Wax dëgg Yàlla te naanaguma supp.
Mais ñi ngi ree nii kontaan nii dafa mel ni daa am lu ñuy waajal de.
Non, kenn ree yi kenn ku nekk boppam lay ree, ku nekk dañuy reetaanante. Xam nga ku nekk lan lay wax moroomam.
Ah.
Sa waa yow li ngay xeex kañ lay mat? Xanaa am loo xeex boo gis ci àddina dafa am fu mu yem. Xam nga loolu est-ce que?
Waaw.
Tey man am xeex day da nga koy méngale ak sa âge. Mais léegi tey boo xeexaatee ñoom Sonko 12 ans yuñ fi war a def.
10 ans yi.
Ah.
Ñaari mandat 10 ans yi waaw.
Waaw, léegi ñaar 10 ans yi ñu fi nar a def.
Waaw.
10 ans yi nga xeexoon Macky Sall, lan moo taxoon nga koy xeex? Xoola ñoom mbooloo mii rek boo leen dajalee nii. Kenn dong si ñoom tax na mun naa tax duñ gëm kenn. Xam nga tey bu ma la laajoon waa yow mbooloo nangam bi doo si ñëw bokk, man ma ne la nga ne ma ñan ño ma ne la ñan ñoo fa nekk, nga ne ma Barth, ma ne la ah kooku daal vraiment li muy xeex xaw ma ko, munumaa ànd ak ko xam ne xaw ma lu muy xeex. Abdou Karim Gueye moom vraiment daf ma won carrément ni ndekete nit ki wax dëgg Yàlla mun na xanaa am loo kaakatar tuddul kaakatar de.
Nee na moom dafa juumoon de, nee na Sonko da ko.
Non, ci juum lay dëkk. Waaw, parce que doo xam li mu bëgg. Xamoo lu mu bëgg de wax dëgg Yàlla.
Mais photo bi dafa rafet tax pourtant gars yi ñu ngi reetaan.
Non, waa photo bi moom du mat ñaawul de, rafet na trop. Mais fu mu toll nii bu ñu xeexaatee beneen 10 ans.
Waaw.
Boo ko delloo si seeni at ndax dinañ mën a xeexaat.
Doy na waar, doy na waar.
Waxal rek.
Saa photo bi la gars yi ñoom ñu ngi reetaan de.
Ñiy jël relève moom, nan la ñuy def?
Te ku nekk am na foo jaar Sonko nag, ku ne am nga.
Wala man vraiment, man Assane Diouf jàmbaar la lool, parce que Assane moom suñ grand la, parce que xam nga moom bu ñëwee fii juddu 70. Defe naa mu ñëw ñun ñi mu féete ñu mag. Wax a wax a wax a wax, xam nga Sonko nee na booyam la. Xam nga Sonko comme say ku mu nekk sa booy, am nga booy bu garaaw, du dëgg. Léegi yow boo nee Sonko sama booy la, mais est-ce que mat nga ko grand quoi? Xoola sa booy, xam nga nan ngay def? Xam nga sa booy nan ngay def? Boo yaakaaree ni juum na, boo matee grand mu doon sa booy.
Moom démb Touba def na ma bi ñu sax commencé gul, nee na xeex bi sax commencé gul.
Déggloo ma, xam nga day xeex, damay bañ ngay xeex ba mawti diggante bi, mawti du la ko may. Da nga yor sa programme, mais mawti tamit dafa yor programme am de. Te àddina bi xanaa am loo fu mu doon ni foo dëkk rek. Am na kuñ ko pàkkal ku ko war a ñëw jël.
Saalum.
Kon xeex bi dafa war a am
Diouf démb nee na moom li Sëñ Touba du dajul ci xeex bi, moom pare na peut-être lu ko ëpp, parce que pareegul sax pour bàyyi maanaam li maanaam coono yi Sëñ Touba daj ci tubaab beeg et cetera, nee na mënut a dund lu Sëñ Touba dundul ci li nga xam ne moom mooy ci nattu bi.
Waaw, bëgg nga dimbale ma rek. Dëgg Yàlla, sama salif yi moom dama koy bëgg di wax ci lu ko jar. Dañu fal benn état, ku jàpp ne doo d'accord ak moom, demal nga opposé ko. La ma waxoon Ameth Ndoye rek, opposé Diomaye, opposé ko moo gën a yomb, waaye moo gën a jafe it. Moo gën a yomb muy fekk yaa ngi koy def dans la règle de l'art, kenn du la xoqatal, duñ la rey, duñ la tëj, duñ la duñ la duñ la. Waaye opposé leen ci idée nag moo jafe. Damay bëgg daal di wax ci lu am njariñ lool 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 lool. Lii du njariñ lee bariwul daal. Kan la ñuy xeexal? Xanaa xeex ñaaro koy. Waaw, non, la ñuy xeexee ak ñun amuñ problème. Yow da ngay taxaw, dafa jàpp ne loolu mooy xeex li mu doon def. Saaga way juru jàmbur, wax ay kàddu yoo xam ne nii yu def nangam na ko dolliwaat, amul benn problème. Dafa am loo xam ne nii ci état ñooy jël seen responsabilité, parce que li ñuy wax déni d'autorité, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Loolu moo ci nekk. Damaa déglu sànq benn kii boo xam ne Mass Dieng moo ko ki ma la doon wax sànq nii. Li ñuy wax wax day tungoom seede. Ndeysaan, fa ma ko dama ci yeew, mu naan ma kon maa la gindi. Ma ne ko déedéet, gindi woo ma de. Ma ne ko ma nangul ko mbir mi parce que dafa non, du bii moom tamit.
Mais ça Mouhamed Diop Sen TV tontu na kii de, tontu na Waly Diouf Bodiang de.
Waaw.
Xam nga nee na xam nga moom mooy présenté émission Ndoumbelane.
Waaw.
Sànq dégtal naa la li nga xamante moom la Waly Diouf Bodiang wax ci émission Ndoumbelane bi. Mouhamed Diop nee na, Mouhamed Diop Sen TV nee na: quand on a échoué à faire naviguer des cargos avec un port en chute libre, on se rabat sur les serpents et Ndoumbelane. Sauf que là, c'est l'âne qui parle. Et puis.